Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi nga xam ne ñëw nañ fi léegi, joxoon leen benn xabaar lu jëm ci wàllu Ousmane Sonko ak wuy ji gi nga xam ne tey jile doon na ko wuy jile, waaye ma nga mujjee fële ca section de recherche bu Colobane, jàkkaarloo commandant Mbengue. Ginnaaw xibaar boobu ñu leen jox léegi nag, ci xibaar yi ñuy jotaat léegi soxal li nga xam ne nag, comme li sénégalais yi naan sama source, kenn ku nekk say source. Source yi ñu am te muy source sûre mooy jamono ji ñuy wax ak yéen itamit, Baye Assane Mesere, da am na lu dolleeku ci délégation wala bokk ñi nga xam ne mooy ñi fekk ji Ousmane Sonko. Waxtu wi ñuy wax ak yow, chef de protocole bu Ousmane Sonko dem nañ foofu la ca moom, mooy ay avocat itamit. Jamono ji ñuy wax ak yéen ña nga ca Ousmane Sonko, àgg nañ foofu la ca chef de section de recherche bu Colobane. Waxtu wi nag Sénégal yu bare bare ci groupe WhatsApp yi ak ci internet bu fu nekk, li ñuy laaj ak li ñuy wax mooy lu tax Ousmane Sonko yoonam bi demee nii. Am ñu wax ni est-ce que état bu Sénégal gàllankooru ko pour am feneen fu mu bëggoon a dévier dossier bi pour mën koo gën a indil ay jafe-jafe. Bala ñoo ñëw ci dem geeg fa mu mujjee, lu tax, lan nga jàpp ni moo tax Ousmane Sonko bi mu xëyee ba léegi mënta àgg fa nga xam ne fa lañ ko doon doyee?
Waaw kay, jërëjëf soin bu di gërëmaat ñi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñun rek. Waaw, li tax nag mënta àgg fa nga xamante ni fa la jëm, man yaakaar naa nit ki boo ne koo ñëwal 9h soin bu muy jaari Kaolack ak muy jaari Touba ak mu fu mu mën di jaari, sa yoon waru see nekk. Yow daal bàyyi ko mu ñëw si heure bi nga xamante ni moom nga ko waxoon ni ko ñëw ko, ndax bu ñëwee nga mën a jàkkaarloog moom. Waaye nag boo ne ko ñëwal muy ñëw, nga ne ko doo jaar nii, doo jaar nii, doo jaar nii, mën naa indi ay problème yu bari wala circulation bu rëy si réew mi moo waral lii.
Dafa am ku mu doon ci réew mi koo xam ne lii c'est très normal, Ousmane Baye Assane, il faut que mu am maanaam yoon ñëw accompagner ko pour mu dem wuy ji, parce que du n'importe qui ci réew mi.
Waaw, am na solo. Boo dee xool président Macky Sall, bañ ko wooloo ay ngoon, heure bañ ko joxoon, heure booba la départ, mais dafa ànd ak mbooloo. Noonu la demee ba dugg fa muy dugg, gars yi taxaw, mbooloo mi taxaw si bunt bi bañ diglu ko ba bàyyi ko mu génnaat, ñu àndaat ak moom daal di demaat. Te mbooloo mu bëree bëri la woon, même Idriss Seck moom, keneen ak keneen. Mooy daal li ñu waroon def mooy bi mu nee bërët, ñu dem xaar ko sa wetu tribunal. Bu ñëwee ñu ne ko mennum yow wala yaag avocat yi doo ngay jàll, ñu may ko mu jàll, ñu baare ñu si des. Bu àggee jàkkaarloo procureur, ñu laaj ko si li ñu koy laaj, mu tontu leen.
Waaw, léegi nag Ousmane Sonko jamono jii dem na fa nga xam ni moom mooy fële ca section de recherche bu Colobane. Lan nga jàpp ni nag moom moo war a nekk taxawaay Ousmane Sonko après? Ndax da nga jàpp ne kuy toog këram, kuy toog foofu la xaar déglu mbiram, wala ndax dañ koy jàllale ci juge ba mu déglu ko, wala ndax dafa war a ñibbiwaat këram, wala lan nga jàppee mbirum Ousmane Sonko?
Waaw, mbirum Ousmane Sonko moom ñëpp xam nañ ni xanaa kay ku bëgg ak ku bañ, ñëpp xam nañ ni ñibbi gi mënut a yomb si moom. Ñibbeet ñu bëree bëri sóoraale wuñ ko. Mooy li mën a nekk nag pour ñu diglu ko ni ko demal ñibbi, beneen yoon ñu ñëwaat. Même bu fekkoon jamono tey tribunal sax, affaire bi daa war a am procédure, ñu koy muy dem ak a ñëw, muy dem ak a ñëw ba keroog bañ koy téye wala ba keroog ñu koy setal. Mais fii nga xamante ni fi la mujje, fi la affaire yi njëkkee woon. Bi ñu ko njëkkee ñu jëlee ko ci ñoom, moom mu taxaw sargal leen, tagg leen, ñaanal leen, xamal ne ñuy dox si yoon lañ. Léegi nag gars yi dem nañ ba tourné waat bul bi ba indiwaat ko fi mu tàmbalee woon, fi mu wax ni jàmbaar lañ, mën nañoo liggéey, ñu ngi koy teg si yoon, ñu bàyyi kook ñooñu. Tey ji nag bu ko ñooñu yóbboot, duutuñu am lu ñu leen wax.
Mais nag est-ce que jàppoo ne dossier bi dafa rax jamono ji? Jàpp ma ni la ko yóbbu fële, est-ce que mbiru Adji Sarr la? Ndax mbiru Adji Sarr moom, waa gendarmerie Colobane wala waa section de recherche moom, commandant Mbengue pare woon na ci ba jébbale dossier bi. Ndax jàpp nga ni Ousmane Sonko leneen yóbbu ko fële lu dul mbiru Adji Sarr?
Waaw, leneen li nga xamante ni moom lañ ko yóbboo foofu si Colobane mooy dafa woote xeex si réew mi. Moom lañ ko war a toppee ni dafa woote ab xeex. Mais yaakaar naa ne bi muy woote xeex boobu mooy keroog ba nga xamante ni nit ña ña nga fa doon dem, mu waxtaanoon ak ñoom, nit ña ñëw ni Ousmane bu leen ko jege, bu leen ko laal. Bis boobu lañ waroon na xool ni dafa woote xeex wala woote wuñu xeex. Mais kii da doon dem tey woo nit ñi, ñëw leen ngeen gunge ma may dem, ndax fee ma jëm kat dafa soxla rapport, ñemewuma ci yoon wi. Si gàttal, nit ñi ñëw ànd ak moom di ko gunge. Kon su boobaa woote wut xeex, mais dafa bëggoon ñu ko gunge si yoon wi, jàppale ko ci yoon wi pour mu mën a àgg fa mu jëm, ndax xam na ne meenum moom bu demee rek la Yàlla xam doy na. Ndax ki nga xamante ni lu rapport boo mën a am du tee la coqet yóbbu. Même buñ ko téyewut it, ñoom li nga xamante ni moo leen tax a jóg te Sénégal yi xam ko mooy élection moom 2024 bu dee dana am, Ousmane du si bokk. Loolu moom ñëpp xam nañ ko moom.
Assane, fan la tege? Parce que casier judiciaire am yàqoogul ba léegi.
Dañ koy yàq son yi bu nag yow CCB laay waxee, CCB laay waxee, dañ koy yàq bu sonn sax. Gaa yi mu jàkkaarloo, même buñ ko téyewut pour ni dañuy dox jàmm ci réew mi. Te foofa son yi bu maa ngi laa si appel ñi nga xamante ni ñi ngi naan dañu doon dox jàmm si mbir mi. Jàmm kenn mënu ko dox te njëkke wa si président Macky Sall moo yore jàmm ji. Président Macky Sall moom moo yore jàmm ji. Képp koo xamante ni bëgg nga jàmm ci réew mi, moom ngay waxal. Képp kuy dox nag jàmm di dem si ñeneen ak di wax ak ñeneen te wax ak président Macky Sall, dox jàmm taxu laa jóg. Xañ na mbir mi dafa ñëw nga bëgg see siiw, wala mbir mi ñëw nga bëgg ñu xàmme la si, wala mbir mi ñëw ñu bëgg ñu ràññee la si. Mépp képp koo xamante ni jàmm la tax a jóg, da ngay wax li nga war a wax njëkkee si président Macky Sall. Boo dee toog ak moom, nga toog ak moom, nga xamal ko ni ko jàmm la ñu soxla ci réew mi, te jàmm ji mi ngi say loxo. Réew mi nag pour mu mucc si loxoy président Macky Sall la nekk, nekku ci loxoy keneen. Kenn mënut a sowee réew mi pour président Macky Sall. Kenn koo xamante ni neen la mën na maa wax jàmm am ku dul président Macky Sall amul ci réew mi. Moo yore jàmm ji, mooy def te mooy dindi. Kon ñu ngi koy tàllal loxo, bu dee mi ngi nekk na si biir réew mi na lijjanti lii, bu dee nekku feet na jéem a yónnee lijjanti lii. Te it tàmm na saa bu dara xewee mu abal ñu mu takk jóg. Xanaa moom bokkul ci réew mi.
Jafe-jafe yi fi nekk, ngat gi nga xamante ni dañ koy noyyi grenade yi.
Waaw, dafa mel ni am na kuy ñëw, bu ko defee ñu daal di koy jël ci waxtaan wi. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kan la?
Serigne Abdou Latif Mbacke.
Serigne Abdou Latif Mbacke Balla. Mbacke, fooy wootee? D'accord, waaw. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sang bi.
Jaajëf, da nga tekk écouteur ah?
Déedéet nag.
Aywa, bisimilah ci waxtaan wi. Yaa ngi Baye Assane Mesere rek soo ay bu ñu ngi fi. Nan nga gisee tey mbir yi tey?
Dañuy wax lu xalaat rek affaire yi.
Réseau baa ngay daw, doxal tuuti.
Waaw, dañoo nekk man sunu xalaat ci affaire yi.
Waaw.
Waaw, xam nga ñun ay sëriñu daara lañ.
Waaw.
Waaye ci boppam daanaka réew mi ni muy demee dañoo metti lool fa tabaarakallah. Waaye fi mu nekk jàmm mooy lépp daal, mooy li gën. Waaye yaakaar naa yii yëpp fi mu nekk mënoon naa bañ a ñàkk. Waaye ñun moom te fi mu nekk lépp luñ.
Waaw, ñu jël keneen. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, sëñ Souhaïbou Diop.
Waa kay, kooku kan la?
Abdourahmane Seck, CGB Info.
Ah, Abdourahmane Seck, fooy wootee?
Touba Darou Tanzil.
Ah, jaajëf waay, ñu ngi ana sëñ Muntaxa.
Ñoo ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Aywa, jaajëf, ñu déglu la kon.
Waaw, ci mbir mi de, wax dëgg Yàlla soxna bu li ñu fi wax daanaka rek mën naa gàtt.
Waaw.
Mooy nit ku nekk rek lii war na laa jàngat. Nga am ci jàng, nga am ci leçon bu rëy.
Waaw.
Ndaxte bu ñu seetee mbir mi ni mu demee nii rek, kenn ku ci nekk da ngaa war a amaat ak tiit ci sa bopp.
Waaw.
Ndaxte wax dëgg Yàlla, man de li ma ci jàngatee mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne dinañ dem ba jëmmi jamono boo xam ne.
Waaw. Keneen a ngoog, allo.
Waaw.
Waaw, ku baax.
Ñu ngi ziar.
Jaajëf, kan la?
Mame Gor Seck.
Mame Gor Seck, fooy wootee?
Ngaye.
Ngaye, yaa ngi jokkoo Baye Assane Mesere rek soo ay. Waaw, lu doonoon sa xalaat?
Ah, man de sama xalaat mooy.
Ci mbir yi xew ci diggante Ousmane Sonko wuy jigéen la ca xewaat.
Waaw, comme li Baye Assane wax daal. Gis nga lii nii.
Waaw.
Fii la mën a jaare jeex. Fii la mën a jaare ñu ñuy not par force. Gis nga Ousmane Sonko mi bis bu rëccee.
Waaw.
Ñun moom bay boo ñu croiser les bras, xam ne dootuñu muccati ci beneen opposant bi fi mën a taxaw.
Ah, lu tax nga wax ko?
Ah, gis nga police français yi lan lañu wut fi?
Ah, est-ce que gars yi nee nañ dañ doon romb foofu de.
Ah, man gëmuma loolu de sant man daal affaire man fi ne damaa gëm ne Ousmane Sonko moom dañ koo bëgg a tëj, man loolu laa gëm.
Dañ ko bëgg a tëj.
Ba keroog may gis leneen.
Ay ci am na solo.
Waaw.
Ay ci ñu ngi nuyu waa Ngaay bu baax a baax, ñu ngi rafetlu sa xalaat. Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax Baye Assane Mesere ci waajooju woote Ngaay. Moom dafa mel ni am na fu ngeen bokkee ay xalaat, parce que nee na daal Ousmane Sonko moom li mu gis daal gars yi dañ ko bëgg a tëj. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, ku baax.
GCB, ñoo ngi ziar bu baax a baax.
Waaw, mooma de, ko kan la?
Modou Baye Fall.
Modou Baye Fall ca fan?
Ca Louga.
Ah, Modou Baye Fall ca Louga ba pare di woote numéro bitim réew. Yow Modou Baye Fall, yow lii lan la? Waaw, Modou Baye Fall, plus 34 bi moom lan la?
Maa ngi bitim réew, Louga laa.
Ma ne yow, ma ne Modou Baye Fall ba li ngay def nga naan ma maa ngi Louga.
Waaw, ñu ngi lay ziar di ziar Baye Assane Mesere.
Aywa, jërëjëf Modou.
Day wax ni am na solo.
Jërëjëf Modou Baye Fall.
Ndax tollee fii, ñu mel ne GCB dañ cee war a wax. Moo tax bu émission bi ngeen ko amalee, xol yi dañoo sedd guy.
Dëgg la.
Waaye di wax rek ni nañ delloo suñu xel ñun ñëpp.
Dëgg la.
Du ma wax man opposant bi, du ma wax ci pouvoir bi. Ndax damay wax waa pouvoir bi ñu bàyyi seen xel ci bisa ngi ñëw.
Waaw.
Danañ wàcc ci nguur gi, danañ romb ci mbedd mi. Ndax ñu ngi xalaat bis boobu, loolu jar naa xalaat.
Waaw, loolu question la.
Ndax nguur bu dul nguur Yàlla day jeex.
Dëgg la.
Ndax bàyyi seen xel baax a baax a baax a baax a baax.
Am na solo.
Ndax police yi xam ne ñi ñuy jàmbaar lool. Seeni doom lan. Seeni rakk lan, seeni jarbaat lan.
Dëgg la.
Bu ne saa ñu xam ne police yi. Ku dem faj yi xam ne sa bopp nga faj.
Dëgg la.
Lii am àdduna jëru ko.
Dëgg la.
Nan delloo si waat seen xel ci ñëpp.
Dëgg la.
Dañoo da xam ne. Nit toroxlul ku la toroxal yaay torox.
Dëgg la.
Ñu bàyyi ci xel lu baax a baax a baax.
Am na solo Modou Baye Fall.
Président bu waree kun.
Waaw.
Yàlla jox ko kenn mënu ci dara. Waaye su waree wàcc wala daanu. Même bu dul Sonko gone bu ndaw moo koy daanoo, nan bàyyi seen xel bu baax a baax.
Am na solo.
Ñoo ngi leen di ziar, di ziar waa GCB yëpp.
Aywa, jërëjëf Modou Baye Fall.
Jërëjëf.
Nuyul ñu waa Louga kon.
Incha Allah donc.
Aywa, mi ngi koy noonu, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax Modou Baye Fall. Mi ngi mel daal Assane, kon gars yi su ma leen déggee seen xel dalul.
Seen xel dalut ndax xam nañ lii xeeñ. Lii xeeñ kay ñëpp xam nañ ko. Waaw, noonu la rek, lii xeeñ moom Ñëpp xam nañ ko. En tout cas daal fii la ñuy jógee ñu respecté sénégalais yi, fii la ñuy jógee ñu continuer di ñu not rek. Son bu Jóob, waaw.
Mi ngi noonu, fii la ñuy jógee ñu respecté sénégalais wala ñu not ñu. Mais boo xoolee Baye Assane ak li xew lépp, am na ñoo xam ni dañuy wax ni ah, est-ce que li xew Sonko waxu ko woon démb? Parce que rassemblement bi nga xam ne woote woon na ko démb mujj na am ba loolu moo gàllankoor dem beeg dikk bi. Waaye itamit ci beneen côté dañuy wax ni état bi moo def lu ni mel, ndax jëli benn waaye bu ñu convoqué lan moo ci jaloon. Xaaral ñu jël kii tekki.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Baye Assane Mesere.
Eh, Baye Babou.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yaa ngi en direct, noo gisee mbir mi?
Waaw, mbir mi de ni ñu ko gisee mooy war a yedd suñu force de l'ordre yi. Yedd suñu force de l'ordre yi.
Waaw.
Ñu xam ne policier fii Sénégal.
Waaw.
Gendarme.
Waaw.
Ëpp ñu doole ma ay maçon yi si dëkk bi, ëpp ñu njariñ si dëkk bi ay maçon yi. Ëpp ñu njariñ baykat yi. Te loi mooy yoon.
Dëgg la.
Ñoom force lañ yor, force.
Waaw.
Mais dañ ne force reste à la loi. Pour que force reste à la loi, il faut ñu nangu.
Waaw.
Bu ñu leen joxee instruction, ñu xam ne instruction bi si mbiru yoon la war a tegu.
Waaw.
Yoon nag li ko tënk mooy constitution ak institution.
Waaw.
Institution yi ay nit di ko incarné.
Waaw.
Ñu jàpp ne ilimaan bu ñëwee ba si jàkk jublu saw, kenn du ko topp.
Waaw.
Kon nag seen kilifa bu ñu leen joxee loo xamante ne tegul ci yoon, waruñu kaa doxee.
Dëgg la.
Ma jàpp ne ab xaj boo ko yaree sa gétte, bu ab sàcc ñëwee bu ko mattee, kenn du la jam lu tax nga yar ab xaj.
Dëgg la.
Mais bu xaj bi génnee gétt gi di matt nit si mbedd mi, donte ne ko muy matt ab sàcc la, bu faatee xaj ba kenn waru kaa topp.
Dëgg la. Am na solo, Baye Babou.
Donc ñoom bu ñuy dal ci kaw nit ñi, dafa war a fekk mu nekk ci li yoonu réew mi tënk.
Alhamdulilah.
Bu ñu génnee yoonu réew moomu, mooy xaj bi génn na gétt gi.
Jërëjëf Baye Babou, am na solo.
Nañ ci bàyyi xel bu baax te xam nañ Sénégal ñoo ko bokk.
Ayca, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mi ngi noonu, Baye Babou la woon, ñu ngi koy gërëm. Ñu jël keneen ci kawam. Allo, allo, voilà, mi ngi noonu, mi ngi doon doog a génn. Gars yi ñu ngi jaar ci li nga xam ne mooy téléphone bi di ñëw. Keneen a ngi noonu. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Saay bu Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ku wax kooku, ku wax loolu?
Bàcc Kër Massar.
Bàcc, ana waa Kër Massar?
Ñoom ñëpp a ngi ci jàmm.
Nan nga gisee mbir yi tey? Ousmane Sonko de mujjoon ni mooy demal boppam wuy ji, waaye daa mel ni mujjul àgg.
Saay bu dee mbir ma dama ci am mbetteel. Am ci gàcca. Am ci lu ma métti. Waaye dama leen bëgg a xamal ne bu fekkee viol lañ waxoon, mu sol ay dàllam ne danaa wuyu si.
Waaw.
Man jàpp naa ci loi Sénégal bu ne dinaa wuyu si, yoon du la tànnal yoon wooy jaar wuyu ji ko. Am nga droit jaar fu la neex wuyu ji ko.
Dëgg la.
Bu ñu jékki-jékki préfet boole ko nag naan ko doo jaar fii ngay jaar. Soo ko mënul nga ñibbi sa kër. Jàpp naa am na leen luñ naroon, dañ ko wax doon nit ñi.
Ah, d'accord.
Te waa Pastef ñoom dañu ne duñ jaar biir ndax yaram bi dégg nañ ne waa APR bu toog di leen xaar.
Comme mbir mi daal du arrestation de convocation lañ ko jox ni ko muy si daal, waruñu ko woon a wutal fu muy jaar.
Déedéet.
Ok.
Parce que loolu yaakaar naa ko doolu maître yi wax nañ ci sax, xam nañ ne amul droit na la fii ngay jaar wuyu si ma. Léegi nag moom bu tànnee ne fii laay jaar wuyu, nañ ko bàyyi mu wuyu ji fii.
Waaw, dëgg-dëgg, jàmm ni ñooy.
Parce que Sénégal yi bëri na ñoo xam ñoom dëgg lañ soxla. Faruñu fenn.
Am na solo. Am na solo.
Beneen bi may ci tegal mooy Ousmane Sonko fekkee Yàlla da ko nekk président.
Waaw. Waaw.
État Macky, état bi mënu ci dara, da koy doon force.
Dëgg la.
Bu fekkee Yàlla nar ko koy fal, peuple bi mënu ci dara, du falu.
Am na solo.
Kon jàpp naa ne état bi jarul muy génnee doole di ko wane def di ñaawal deram.
Jaajëf Bàcc Masamba.
Yàlla noppi na ca nammee fam.
Noppi na, dëgg la.
Maa ngi lay nuyu baax, sama bi lu la siyaare.
Ay ca, mi ngi noonu, Bàcc Masamba ci Kër Massar, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Moo ngi noonu, joxe na xalaatam. Baye Assane, Bàcc kii moom dafa mel nee na daal jël si gi xëy na ak fu ñu koy utal fu muy jaar daal moo jaaduwul woon.
Waaw, xam nga fan yee def nañ fi émission man ak yow, man la nit kuy lab loo ko tàllal mu jàpp ca. Beneen bi ma ne la réew mi di réew mi Sénégal, son bu dafa naqaree yor jëlal.
Allo, salaamaaleykum. Allo, waaw, dafa mel dem na, waaw.
Voilà, man la Ousmane Sonko ñii nga xam ne ñoom la ko seqal bu mu leen may si lu ñu jàpp. Déggoon nga ma wax la loolu de, neewoon naa la ñii nga xam ne ñu ngi ko ñu ngi ànd ak ñoom, bu mu leen may luñ koy jàppee. Maam lépp loo xam ne teg nañ ko rek na xool ni mu siy doxalee, ndax it ki nga xam ne mi ngi lay wut moom lu ne la la mën a wutee. Am nañ ko far force fi mu toll, ndax ba nga ko bëggoon a fekk këram amuñu loolu, ñu woo ko bëgg koo tardeel amuñu loolu, léegi nag ñu ne daa woote.
Ñëwaat na, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum. Ñu ngi lay siyaar bu baax.
Jaajëf, kooku daa mel Mouhamed Sylla la de.
Mouhamed Sylla, borom GCB.
borom Borom Jommet, borom GCB.
Waaw, ñu lay siyaare bu baax a baax.
Waaw, Mouhamed Sylla, yow de noo gisee mbir yi ak noo ko jàngatee?
Ah, di ko naqarlu rek. Di ko naqarlu rek, di wax daal lii daal, wax dëgg Yàlla. Sénégal war na ko mën a dépassé. Ndax kat maanaam nit bu fekkee da nga ko arrêté ne ko pour mu wuyu si la.
Waaw.
Ñun lay wuyu si. Loo koy kii wa fi mu jaar. Moom kay moo war a xool yow kay moom loo lijjanti mooy ginnaaw wax nga ko mu wuyu si la kay, bàyyi mu wuyu si la rek.
Waaw, dëgg la.
Waa jaaral fii, jaaral fa, jaaral fa, loolu du yoon.
Dëgg la.
Te lii Sonko waxoon na ko démb.
Waaw.
Waxoon na ni maanaam gars yi am na lu ñuy waajal loo xam ne si maanaam dana ma fexe créer dara, te loolu moo am. Ndax benn mooy biñ ko bi muy dem. Fexe nañ ba taxawal kii yam. Waaw, fexe nañ ba tamit ba créer dara daan ne loolu moo ko def.
Am na Am na solo.
te loolu teguñu ko fenn. Teguñu ko fenn.
Am na solo.
Man de du ma ne Sonko moo def loolu, dama ne defu ko, waaye ma xam ne sama gëm-gëm laa yor.
Dëgg la.
Sama gëm laa yor, waaye sama gëm ma yor nag man naa waat ne def ko. Waaw, li nga bëgg na maanaam fexeel ko ci politique. Waaye mu amul kenn ku ko mën a fexeel ci politique. Dañuy sonn rek, lu leen neex mën nañ ko def.
Am na solo.
Lu leen neex ci réew mi mën nañ ko def.
Am na solo, Sylla.
Waaye ñun teewul ñun ñu ndaw ñi nga xam ne ci réew mi lañ juddoo, fa la fa màggee, kenn mën ñu see wax.
Dëgg la, Sylla.
Waaw, wax loolu danañ ko def.
Dëgg la, Sylla.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf Sylla.
Waaw.
Fooy wootee nii?
Loolu laa doon. Maa ngi woote région Matam.
Matam.
Naa département bu Ourossogui.
Jërëjëf. Yéen kon yow yaa représenté GCB ak Jomet foofule.
Waaw, maa fi représenté ak Jomet.
Mais foofu bi ngeen xëy nee na tekk wala militant Pastef yi ñu ngi yëngal?
Keroog bi ñuy wootee assemblée bi.
Waaw.
Booba 2 fan yi ko jiitu. Takk der yi ñëw nañ maanaam taxaw ci carrefour bi, nga ne carrefour nga mooy rond-point bi.
D'accord.
Yenn fi 2 fan. 2 fan yoo xam daal fi lañ ñëw daal di waajal seen bopp ak seen affaire yooyu daal ñuy kal.
Ay ci Ay ci jaajëf.
mooy yooyu ñuy yor rek loolu la weex. Waaw, tey ji tey bu ñu xëyee tamit dafa nañ ko encore, waaye fii wax dëgg Yàlla nga xam ne fi moom. Tey bu maanaam ñi fi ñëw ñëpp liggéey liggéey mën fi andi.
Am na solo.
Daanaka moom dafa nekk dëkk commerce, ndax ñi fi dëkk bëriwul.
Am na solo.
Daanaka ñi fi jógee daanaka ñi fi nekk ñëpp, ñi fi yeewoo ñëpp, fekkoon 100 la, ñaar rek ñoo fi dëkk.
Am na solo, Sylla. Am na solo.
Waaw, dañ fee liggéey si rek, waaye daal ñoom daal ñu ngi waajal seen bopp. Ñoom takk der yi.
Jaajëf.
Tey jii rek ñu ngi ci Carrefour bi. Waaw, waajal seen bopp dëgg Yàlla pour bu dara xewee rek ñu mën kii.
Ayca, jërëjëf Mouhamed Sylla.
Waaw, dara xew dëgg Yàlla.
Ayca, ñu ngi koy gërëm bu baax Baye Assane. Mouhamed Sylla ngi noonu, moom daal nee na moom daal ñëpp ñi ngi wax naan daal dañ ko waroon a bàyyi mu dem. Dafa mel ni li xew daal dañoo jàpp ne état moo ko provoqué.
Waaw, état kay ba mu ko provoqué yàgg na.
Mais est-ce que état ba ko xam nga état moom, xam nga état, Assane, dañoo xëy gis ni état dafa jël lettre jox ko avocat yi Ousmane Sonko ni leen nañ ñëw wuy si. Xaaral ñu yóbbaale kii. Allo.
Allo, Baye Assane.
Waaw, ku baax.
Waaw, Mor Mbengue la, Mor Mbengue.
Ah, Mor Mbengue, waaw. Mor, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu wér, baax na ci jàmm.
Yaa ngi fan?
Maa ngi Louga.
Louga, nu ngeen dundee bis bi?
Non, fii nag yëngu-yëngu moom wax dëgg Yàlla amugu fi quoi.
Ah, amul benn yëngu-yëngu.
Ah, wala gisuma ko.
Acca, noo ko gisee mbir mi?
Ah, man dama koy ñaawlu parce que dama gëm ne jaay doole la quoi. Waaw, parce que xam naa ne ku doon ñu baare ko ne ko doo jaar fii. Ah, moom dañ ko waroon bàyyi ba xam dana dem wala dem, waaye fi mu waroon jaar ñu ne ko doo jaar fii, fii nga jaar. Kon nag ñoom ñoo bëgg problème. Ousmane Sonko moom def na fii pour bëgg jàmm.
Maam ginnaaw di ñoom si ñoom la jëm si moom. Maam mën nañ ko bàyyi rek, maam nu mu aw rek nañ fexe ba mu egg si moom.
Waaw, ñoom, waaw, man loolu laa yaakaar. Mais dañoo waroon fexe ba lu mu jaar baax, dañ fexe ba na ñëw rek.
Waaw, yow kay wuy si ñu
Bu boobaa nag bu ñëwut nag ñu xam ne moom moo ñëw ci yoon.
Am na solo.
Waaye comme que moom de 9 heures la jug. De 8 heures boobu. Ah, wax dëgg Yàlla def na li man ne pour ñëw na, xanaa kay gars yi ñoo ko bëggoon a provoqué rek, xëy na ñoom lii lañ bëggoon rek.
Am na solo, Mor.
Waaw, ok, jaajëf.
Jërëjëf sëñ Mor Mbengue nekk ca GCB, ñu ngi koy gërëm. Baye Assane, dafa mel ni maa ngi gis sëñ Bàcci mi ngi yëngu. Xaaral ñu xool ko ndax parce que moom mi ngi foofu la ci côté Colobane, section de recherche bu Colobane soriwul foofu la. Ñu daal di koy jël ndax dafa am lu bees xabaar bu mu ñu bëgg a jox, wala ndax dafa am loo xam ni xew na foofu muy ay xabaar yu ñu bëgg a jox, wala ndax dafa bëgg a participer ci li nga xam ne mooy débat bi. Bàcc Massamba bu GCB, Bàcc Massamba bu Dongali, Bàcc Massamba bi nga xam ne yéen a ngi ànd ak moom fii, ñu jël ko ba xam ndax dafa bëgg a participer wala dafa am lu bees lu mu ñu bëgg a digtal foofu. Sëñ Bàcc, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Souhaïbou.
Ba am nga jàmm?
Waaw, sant bu baax a baax.
Ah, sëñ Bàcc, dëkk bi tey doy na waar, waaye dafa mel ni Ousmane Sonko wuy gi mu wuy ji fële daal xaw na yëngal dëkk bi. Fi mu toll nag dafa mel ni yaa ñu gën a jege Ousmane Sonko. Mbir yi nu mu tëddee foofu?
Waaw, tey moom tàng na jër. Boo dee xool autoroute bi sax, gars yi dañ koo taal. Autoroute bi nga xam ne nii li commencé porte bi jëm pont Colobane.
Waaw.
Mel ni lu jëm Dakar jëm garage Lat Dior. Foofu yëpp gars yi dañ koo taal, saccagé foofu.
D'ailleurs boo xoolee boulevard Centenaire bi, parce que policiers yi dañoo dàq booy ñu ñëw rangé wu ci côté autoroute bi.
Waaw.
Mais foofu yëpp sooy bi kenn mënu fee nooy. Et puis sànq gendarmerie dañoo génn. Xam nga police moo nekkoon ci terrain bi.
Waaw.
Mais après gendarmerie, affaire yi bi mu ëppee doole police.
Waaw.
Gendarmerie dañoo mujj génn ñoom intervenir.
D'accord.
Mais seen intervention bi weex na xat gars yi, parce que kenn mënul noyyi fi ndax grenade yi.
D'accord.
Mais Sonko nag mu ngi ci biir brigade de recherche ñu téye.
D'accord, mais dafa am ñoo xam ne dañoo wax ni daal Ousmane Sonko lii xew état moo ko provoqué, am ñu wax ni Sonko ci boppam moo bëggoon yëfi demee nii, ndax bi mu xëyee war a wuy ji moom moo doon sàkk fu muy jaaral boppam. Yow mbir yi noo ko jàngatee?
Waaw, xam nga ñaari version moo ci am, parce que ñi féeteeg Sonko ñoom loolu la ñu wax, ñi féeteeg état loolu la ñu wax.
Waaw.
Mais nag man yaakaar naa ni dañoo waroon teg benn CMA depuis démb.
Waaw.
Teg point de stratégie boo xam ne ci lañ war a jaar, boo xam ne réeroo du am. Ndax li xew nii tey mënoon na ñàkk, parce que ñoom xamoon nañ ni Sonko day wuy ji. Ndax dañ ko te tracé fii lay jaar wala fee lay jaar, ñun du ñu ay spécialiste foo xam ne nii. Sonko fii la war a jaar wala fee la war a jaar. Mais li wér te wóor mooy ñoom ñaar ñëpp am nañ ci part de responsabilité, que ça soit muy Sonko muy état bi.
Ok.
Kenn ku ci nekk am na ci part de responsabilité.
Parce que ñoom ay kilifa lañ, ñu mënoon a def ba Sonko wuy ji te jafe-jafe du am, xam nañ ko.
Waa, ci lu leer. Mënoon nañu fexe ba Sonko wuy ji te dëkk bi du tàkk vraiment.
Dëgg la, dëgg la.
Surtout bi mu amee def soo am ni man fii laay jaar. Bu ñu xoolee ni foofu amul danger, bon sànq nag am nañu ay sources yu leer ni gars yi dañoo xalaat ni Sonko CMA fi mu tegoon ni fa lay jaar. Dafa am ay militants Sonko yu fa nekk, te xam nga état bugul ful.
Waa, dëgg la.
Xalaat nañ ni bu Sonko jaaree buntu université jël étudiants yi yóbbu jaar fi mu bëggoon jaar, bu fa jaaroon, dinañ gis ful bu leen jaaxal.
Waa, dëgg la.
Waaw, loolu lañ doon insister, moo tax ñu tracé ko ni ko fii ngay jaar ba mu waral lii lépp.
Am na solo fay.
Mais loo ci mënti dégg daal sooy bu.
Waaw.
Autoroute bi moom gars yi taal nañ ko moom.
D'accord.
Li ko commencé Colobane ba jëm Lat Dior taal nañ ko. Boulevard Centenaire Général de Gaulle bi occupé nañ ko, mais policiers yi nanguwaat nañ de Gaulle bi nag.
D'accord.
Obélisque bi tamit noonu.
Léegi xam naa yow lu mu ci doon rek, comme yaa ñu gën a jege Ousmane Sonko jamono ji, yow moom ñu ngi lay may nopp.
Amul benn problème.
Waaw, ñu ngi lay may nopp daal, lépp lu am ni comme xabaar rek mën ngaa réagir.
Ah, Bàcc Massamba la woon fii ci Colobane, GCB Info.
Ay ca mi ngi noonu, jërëjëf.
Jaajëf sooy bu.
Bàcc Massamba lañ la woon. Kon Assane, xam naa ci moom la ñuy tekkee sax ba ca kanam ñu jéem a xoolaat yenn information la ñuy am. Kon lan ngay tënkee ak lan ngay kii ci yëf yi bala ñoo tàggoo?
Waaw, mooy kilifa yi nga xamante ni doon nañ si dox tànk jàmm, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Waaye lépp loo xamante ni xew na, ñu ne ñi ngi wax kilifa yi ñu wax, bu kilifa yi jógee nañ def directement sa njiitum réew ma, moo xam njiitum réew mu man di doon si Sénégal, ndax dund bi des na te président yi bari nañ. Mais képp kuy doxati dox tànk jàmm si Sénégal, na nga njëkke sa président wax ak moom ba pare doog a wàcc si ña nga xamante ni ñoom nga war a waxal, ndax moo yore jàmm ji moom président Macky Sall ak président beneen bu war a ñëw. Jàmm juñ sàkku Sénégal si yow lañ ko war a njëkke, doog a dem si ñañ koy wutat jàmm mën a am.
Mi ngi noonu kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu dégloo xalaatu mbokk yi, déglu Baye Assane Mesere, daal di déglu ñi nga xam ne wala boog dem jëtal leen ay quelques informations fële ca section de recherche bu Colobane. Ousmane Sonko ay avocat am dolliku nañ ci lim ba ak protocole am. Kon ci kanam tuuti lépp lu fa ruusee fii ak suba wala boog fii ak ngoon daa ngeen ko am, ndax Ousmane Sonko dafay fanaan, ndax day ñibbi, ndax dañ koy jàll huitième cabinet, ndax day def dañ koy def mandat kii garde à vue. Lu ci mën a am, mandat dépôt moom amagul moom, xam naa garde à vue lu ci mën a am dinañ ko xar fii ak ngoon, wala ndax day ñibbi këram ci ay jéegam, wala ndax dañ koy bàyyi mu dem fële wuy ji juge bi. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, ci kanam ak lay doon. Baye Assane Mesere lañu àndaloon ci waxukaay gi. Asalaamaaleykum.